Ween yaa ngi nii ni mu saxee noonu, góor bu sexee say cus rek nga ne sa àdduna fii lay yem. Kii rasulillah, parce que mballu déjà dafa neex. Dafa neex de, baax naam baaxul daal man xaw ma ko.
dafa neex Trop. My bestie dafa neex trop. My bestie bu ma ree lii kaa la de. My bestie Waa man loolu mooy sama kaa.
Kaala kay.
Man daal lu may sangu rek damay mballu ci ndox mi, xaw ma nu mu demee noonu.
Soxna, merci mon bébé. Nooy mballoo ci ndox bi noonu?
Ci sens bi daal laa lay jël di kii sama di ko def ci sama kii bi sama
Chasse bi ngay jël tiimale ko ci sa kili-kili.
Aana bi waaw, di ko ci def ba ma daanu.
Merci borom Bali, sama grande sœur, bisous naa la, c'est gentil, merci beaucoup. Ah waa léegi.
Man daal saa bu may sangu day nekk sama xel, du tanka defuma ko nag duma am jàmm. Damay balu def si yokk sens bi bu mu sas bu ma daanu di yuuxu rek.
Di yuuxu ci douche bi noonu?
Di yuuxu ci douche bi.
Douche intérieure la wala extérieure?
Billaay man loolu Non, douche kii maanaam sama salle de bain la, mais des fois duma koy def, kenn du nekk ci kër gi.
Saa yooyu sangu rek nga koy def, bu kenn nekku ci kër gi daal ngay sangu rek nga daal di ko fay maye noonu ba daanu rek xalangu foofu ba mel ni ku ñuy ndëppal rek.
Billaahi. Billaahi.
Après boo paree jug daal di jiitu say xottu ngi seet.
Billaahi. Billahi man loolu mooy sama kaa, my bestie. Man kaa boobu rek.
Et Maïté, merci beaucoup mes bébés. Vous êtes trop chou, vous me gâtez trop nag. Yii bu ngeen koy def samedi ak dimanche damay ñëwaa. Parce que franchement parlant, bu ma tëddee du ma nelaw, damay tay la jëkkër ak doom. Samedi ak dimanche ma ñëw toog live, arrêté leen, bugguma yi fi ngeen nekk baax na, bu leen arrêté. Ma chérie.
Oui.
Léegi sax lii ñaata temps nga ko def nii?
Man kay depuis xam nga man dama kii dama divorce.
Nee na ma déet. Waa.
Dama divorce. Mais comme ça man may am envie di seq ak xale yu góor yi, man du ma bëgg loolu. Man daal naay def ci douche bi rek parce que du ma bëgg di kii daal di fowe sama bopp et tout.
Zeyna. Ah xarit. Merci Eva, mosoo xam góor?
Ankañ dama divorce.
Ah, da nga divorcé. Ok.
Dama divorce, xam nga di nga am moment yoo xam ne mooy loolu.
Dangay am envie, ça va de soi.
Waa exactement, loolu la nag.
Ba nga divorcé ak léegi, ça fait combien de temps?
Ça fait kii 3 ans kay. Te man te man te man 22 ans rek laa am.
Élastique bi fii ak a saf. Ah xarit, mballu de moo gën moom, wax dëgg Yàlla, di dem di tëddante.
Te man Waaw kay, man loolu laay kii, man góor gu ma kii sax pour affaire de ñàkk fayda, man duma nangu loolu, mais man c'est préféré ma kii damay laajte ba xam ndax loolu baax na wala.
Ah baax naam baaxul daal, man moom xaw ma lu baax ak lu bon, wax dëgg Yàlla. Surtout côté mballu beeg yooyu moom, parce que damay bu ma nekkee ak sama jëkkër, man tam damay laal sama cliquet de, c'est ça le problème. Moo tax foofu mënuma la faa xaw a jugé waale parce que mballu déjà dafa neex. Dafa neex de, baax naam baaxul daal man xaw ma ko.
My bestie dafa neex trop. My bestie dafa neex trop. My bestie bu ma ree lii kaa la de. My bestie.
Ma chérie.
Waaw.
Léegi comment on fait? Mballu bi moom neex na, ça moom c'est certain, mballu neex na. Ma man sama bopp damay promouvoir naan leen dee leen jël ay lële nuñ koy waxatee ay vibro di teg seen clic-clic. Man mi sax bëggoon naa commercialiser, pour te dire à quel point man laay prôné mballu gi ci néeg yi, parce que clic-clic dafa, c'est pas pour rien Yàlla sàkk ñoo moom. Merci borom bali, sama xarit. Dama ne dama ne mballu googu ci boppam, man ci sama bopp dama naan jigéen ñi, Yàlla bu ñu sàkkee ak lu kili-kili, c'est pas pour rien.
Waaw.
Yàlla lu mu def ci sa yaram rek, c'est pas pour rien. Ween yaa ngi nii ni mu saxee noonu, góor bu sexee say cus rek nga ne sa àdduna fii lay yem. Kii rasulillah wayu wee lu tax nekkoo privé la?
My bestie yow rek laay topp mais
Toppoo ma kay, ñamay topp ñu ngi ca privé ba. Yaa may waxloo fii ba procureur bindal ma plainte, franchement.
Damay bañ yokk mbalu bi ay my bestie bu ma wàccee.
Wàccal. Way wàccal ma chérie, Lii kenn du ko waxtaanee fii nag, wàccal.
Waa dëgg la, my bestie, my bestie, yow billahi chaque jour dama lay topp. Man samay
Ñamay topp ñu ngi ci privé ba xarit. Fii waa tim be kii la, gétt bay la. Man gétt bay, wax dëgg Yàlla, man waaw, ñoom doxaluñu entreprise, moo tax duñu sama tim. Man VIP rek laay topp.
Waa kii ba ci suuf.
Ñoom man la ñuy topp, ñoom laay topp. Ñoom ñooy doxal entreprise. Gétt bay doxaluñu benn entreprise lu dul seetaan seetaan.
My best solution.
Et gi naka Guigui Ba, merci beaucoup mon amour, merci mon petit cœur Guigui Ba, t'es adorable, merci beaucoup, tu me gâtes. Machallah. Yéen ñii ñooy doxal entreprise. Ma chérie, ñëwal privé. Ñëwal privé parce que man procureur daf ma arrangé quoi. Ñëwal privé.
My bestie, sama bakkan baa ngi jàpp boppu kante. My bestie, jàppale ma. Billaahi.
Wala lan nga bëgg ma wax la, ma chérie? Bu ma la newoon arrêté, di nga ko arrêté yow sa mballu gi?
Ah, damay xool.
De nañ wax non, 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 déedéet, bul expliquer. Waaw wala déedéet, question directe la, réponse directe la laaj. Bu ma la ne woon anti tay tayoo tey na sa loxo bi, non non, parce que yow tegoo loxo sax, loxo bi peut-être mun na faa xaw a wokk, waaye yow douchette bi nga mariel actuellement ni du kii bi, chasse d'eau bi moom nga mariel. Bu ma la ne woon Collé, damaa bëgg sa jëkkër chasse d'eau boobu noonu, sa kii bi nuñ koy waxatee, kii bi noonu, chasse bi, ma ne la Collé, bis ni ki tey xulloowal ak moom, loo ma ciy tegal? Déedéet, bul dem. Du gis nga dem na parce que xam na ne mënumaa wax déedéet wala waaw. Comme daf maa rus, mënumaa ne ah bés si mënuma ko, mënu koo bàyyi. Ah yow tamit, lu neexee nii danga koo mën a bàyyi, mënoo ko bàyyi, lii dafa neex. Nee na nous au moins on tapote, seen problème la de, sama yoon.
Léegi vélo bi daf ma gaañoon daal.
Fu mu la gaañ?
Ci suuf bi daal, dama daanu.
Ci suuf fan?
Deret di génn. Ci suuf lii, xam nga man sa olof yi leerul bu baax.
Bu olof yi leeroon nga toj fi Collé. Ci suuf fan la la gaañ?
Lii nii, vies bi, daw bi, daw bi.
Ci sa taat yi la la gaañ?
Waaw.
Nu mu la gaañee ci taat noonu, xarit? Mrs Ndaw Ndooy xaw ma Ndaw, merci beaucoup Mrs Ndong.
Soo dewee vélo, soo dewee vélo nag.
Attends, da nga daanu?
Ci vélo, vélo.
Xam naa luy vélo de, ndax Tamba laa màggee, ma chérie. Tamba moom vélo ak moto fa ëpp oto. Yàlla miñ tiim xam na ko ak maa xam vélo. Vélo bi laa bëgg a xam nu mu def ba gaañ la ci taat.
Xam nga boobu dafa fekkee xaw ma vélo nag, dama ko doon dawal rek ma daanu. Deret di génn nag.
Attends, da nga daanu ndaj wala ma? Attends, vélo bi gaañu la kon da nga daanu, ni nga daanoo moo métti. Merci cher.
Waaw, après deret di génn.
Waa.
Léegi après deret bu mu génnee, man dama dem ci dus raxas ko, xaw ma ci dara daal.
Waa.
Xam nga sama yaay day xool nit suñu génnee, suñu ñëwee, suñu demee ay soirée, suñu ñëwee day xool, dañuy day xool suñu taat bi nag.
Waa.
Waa, après mu xool, mu ne ma xaw ma ndaw, may jooy di ma sonal daal.
Waaw.
Benn jour ma ne ko xaaral ma essayé ba xam am naa ndaw daal. Après ma sekk ak beneen góor, ndaw bi génn, ma jaaxal, ma am jëkkër nag. Instant bi am naa jëkkër. Sama jëkkër dañ naan moom du takk jigéen bu amul ndaw. Loolu moo ma jaaxal, ma ne ko xaaral ma ñëw dugg sa live bi nag ma ndax xam na nag.
Xay, attends, yow nga ne da nga doo da nga ba nga nekkee woon xale boobu ñaata at? Bul wax ci at bi ci français de, wax ko ci olof. Merci Mrs Ndong, mon bébé, merci beaucoup, tu me gâtes.
52.
52 mooy waaw, 52, merci. Ok, 7 at la amoon. Ku ko xamul nag lu muy signifier, ku ko bind ci commentaire yi tëbal leen ko. Sama live léegi bugguma ku ko spammer. 7 at la amoon moom muy dawal vélo. Ba muy dawal vélo nag mu daanu. Daanu bi nag dafa métti woon, bugguma ko wax ci français, dafa métti woon tellement que ba fa dafa gis deret. Léegi nag nee na moom bu dafa dañ doon xam naa mooy xeet yooyu noonu, boo déggee muy wax nga xam ci ban xeet la bokk. Xeet yi mu bokk noonu nag, ñoom dañoo fonk affaire ndaw. Léegi nag ba mu seen yaay ah.
Billaay, suñu kër gi am.
Moom kay bul sonn, bul sonn ma chérie, ci si xeet boobu laa bokk, te bon laa bokk parce que sama yaay ci foofu la. Léegi nag moom yaayam da daan def saa yu ñu génnee, génnaan foo yi, merci cher mon bébé, merci, buñ génnaan foo yi ba ñëw, seen yaay day tibb simmi seen sili bi, xool ba xam tout va bien, ba xam yàqataanuñu leen, ba xam voilà, yaa ma gën a xam, caqat caqatee wuñu seen taat yi. Moom nag ba mu daanoo, ba mu ñëwee, yaayam ñëw xool, ba mu xoolee mu gis ne kii bi, silib bi am na deret.
Yaay ji nag, xam nga rek, commencé ñoom ñëpp ñuy jooy, foog ne daal moom ndaw bi génn na, ndaw bi dem na yoonam. Léegi ci noonu nag moom mu yooyu yëpp calculé wuñu, yóbbuwuñu ko hôpital, yaa ma gën a naw, demul fenn. Noonu daal la màggee ba moom, ba mu màggee nii nag, après loolu yàgg na ko trotter dans la tête, mu koy xalaat di ko xalaat. Léegi nag nee na benn jour moom mu bëgg a xam ba xam moom ndawam daf ko ñàkk wala ñàkku ko. Au lieu que moom xelu nit bi jël le dessus ne xaaral ma dem hôpital ci gynécologue ba mu xool ba xam tout va bien ou pas, moom demul ca hôpital ba, dafa dem di tester ba xam ndaw baa ngi fa ou pas ak faram. Mu dem ci faram, faram bi tëddee ko. Merci Cheikh. Far Yàlla nag ndawam bi mu foogoon ne dañ na, ba ko faram bi tëddee, far bi ci boppam moo jël ndaw bi nag. Foofu la ndawam génnee. Ndekete bële moom dafa gaañu woon, loolu du woon ndaw, dafa blessé woon. Léegi nag ndaw ba génn na. Instant yi nee na dafa dañ lay waaj a takk wala dañ la takk, ma chérie, na leer.
Sama jëkkër mu ngi France.
Takk nañ la ba pare?
Déedéet, day waaj a ñëw.
Mais takkagul, mariage bi amagul?
Déedéet, amagul.
Ok, merci cher mon bébé, merci cher, tu me gardes. Léegi nee na moom actuellement nii nii amatul ndaw, on est d'accord. Moom nag dafa am kenn ku ko bëgg a takk te léegi mu ñëw pour ñu célébrer mariage bi, mën a consommer seeni yaama gën a naw waxtaan waxtaanu biir néeg. Problème bi nag on est que amatul ndaw te kële.
Am na ñuy ñëw fii.
Ah.
Dañu am na nit buy ñëw fii.
Waa kon léegi waxal sa question nga coupé, man ma continuer.
Loolu laa bëgg ba xam lan laa war a def.
Waa, xaaral ma jeexal naa ba pare. Léegi moom mi nag fara naka jëkkëram ki mu war a marier, fiancé on va dire, léegi mu ñëw ñu célébrer mariage bi, war a waxtaan waxtaanu biir néeg.
Maa ngi lay seetaan.
Waa d'accord, amul problème, wàccal. Waa léegi moom mii nag, wax dëgg Yàlla, ah, ku góor ki nee na ko, xam naa ay mbokk lañ, du ñàkk même xeet gi la, mu ne ko moom du nekk ak jigéen bu amul ndaw. Kolle mii nag problème bi. Merci Mamita mon bébé, merci beaucoup. Kaala ma ne ko kaala di Kolle wàcc nga, waaye lii bëggoon naa la ko laaj mooy ba xam yow benn yoon la la góor ma sa tëddee wala autorail miin na raay, je veux dire autoroute 400 000 voies la wala benn voie la. Merci Cheikh. Wala demi voie la sax laay wax, benn voie sax wóorul, parce que ba tey benn yoon lañ la tëddee wala autorail miin na raay, foofu leeruma. Mais bu fekkee benn yoon lañ la tëddee, ma chérie, defaraatal sa ndaw. Ah, defaraatal sa ndaw kat, defaraat ko, nekkatu fa kay, defaraat ko ma chérie. Comme ñoom deret lañ bëgg a gis kay, ñu gis deret bi. Waaye man daal xale jigéen ñi, je sais pas. Yow nii ngay testé am nga ndaw ou pas, dem jox sa bopp sa far pour moom mu testé xool ba xam. Ah, jigéen ñi daal aay nañ yenn saay daal, ay xelu nag dëgg dëgg dëgg. Merci Fatouza. Suñu xel yi yenn saay ci suñu bunaanees yi lay nekk, parce que pourquoi genre jigéen ñi nag mooy tax góor ñi di naan jigéen ñi ni seen weeni sëggee. Merci Mamita moom ci kaw ni seen weeni sëggee noonu la seen xel yi sëggee. Genre yi ñoo tax qu'elle reste sur le fait qu'elle était tombée. Ah waaw, loolu tam mun waaye une M mon bébé, bàyyi ko rek mu defaraat ndawam. Xam naa li ma la wax, yow xamoo góor ñi ay dama daanoog dañ ma lii ak yooyu, seen yoon da cee nekk. Yow ak fi jamono ji toll, duñu xalaat na yow dangaa dem joxe sa bopp ñu tëddee la ba nga froissé. Mrs Ndong, merci mon bébé. Ñii ni li gën a wóor mooy mu na defaraat ndaw bi. Ah, moom de laa ci gis man. Defaraatal, bu gisee deret sëy ba daa di neex ba àdduna di tukki, du xam ne dangaa defaraat sa ndaw ba àdduna di tukki. Jëlal sa faux numéro boo xamante ne voilà, numéro inconnu la, voilà, numéro boo xam ne kenn du xam ne yaa ko moom. Nga jël numéro bi woote, jënd loolu noonu ñuy jaay noonu, nga defaraat ko boo paree numéro bi sànni ko, kenn du xam yow la wala keneen la. Waaw, sànnil numéro bi, ni vu ni connu, nga sëy sa sëy tranquillement. Ah, man de lii laa ci xam en tout cas, parce que kii di la naan wax ko ne dangaa daanu, yow boo ko moom mii peut-être mu ngi sëy sëyam, peut-être bu doon moom la dana dem defaraat ndawam. Yow xamoo sénégalais daa mën a conseiller, waaye ay bu nekkoon sa place li muy def, yow tu es choqué, tu es choqué.
Man moom bu doon man lii laay def. Après nag yow yaay xool, la décision te revient. Waaye yii bu ko reeree nag léegi nga fande. Xaw ma ban beneen nag moo bëgg a def lii, waaye conséquences yaa ngi nii. Dem ci góor pour mu tester ba xam yow am nga ndaw ou pas, yëfu nag yi pour lan la? Te demoo ca gynécologue ba wala sage-femme ba wala je ne sais qui. Allô?
Allô, oui, ma bessé.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, et toi?
Merci. Fatouza, mon bébé, ça va, alhamdulillah.
Ma ne lu kaay neex neex, baal ñu harmoniser ko tuuti.
Déggal loolu.
Ma ne sama maam laa duulal si yow.
Waaw.
Barki démb de damaa dem yow dimanche bi dem yendu ji.
Waaw.
Xam nga sama sonnerie téléphone bi lii laa si def taala al badru leena.
Waaw.
Yow daa ma dugg si salle de bain bi rek, affaire bi di sonné rek, ma génn, mu ne ma: yow waxuma la woon ne bu duggee si biir douche di déglu alxuraan? Sama nijaay ne ko: yaay, lii du alxuraan de, lii jàng kii la rek, alxuraan kii la rek, arab la rek. Sama maam toog di jooy yow.
Merci Fatouza.
Ñun xamuñu lan lay jooy.
Waaw.
Muy jooy, sama nijaay ne ko: waa yow yaay, lan ngay jooy? Mu ne moom diiran atam yëpp buy julli moom taala albaduraale moom tare. Ma ne ko torox na.
Yaa gën a torox. Non, yéen da ngeen a torox quoi. Maa ngi xalaat, non, maa ngi xalaat maam ji buy tari loolu. Kii dafa torox. Ngay julli rek war a tari rek taala. Non, lii du kii, lii du la ni.
Di woote si live ah.
Lii la la nii laaw.
May besi ay affrontement la instant bi, étudiants yi ñoo sonn, kenn bàyyiwuñu xel si dëkk bi. Police yaa ngi def lu leen neex ci ak si campus.
Waa ñii di tëb, waaye yow kii mbaa kii tëb nii deewul?
Dafa dee kay, dafa dee. May besi da ñoo war a waxal parce que ñu dañoo sonn. Ma instant mënu ma sax wax, damay patiner.
Waaye gis ngeen vidéo bi? Ñii di kii ci kii bi, nu ñu koy waxatee, ci fenêtre bi, jóge ci kaw a kaw di wàcc noonu ci kii fenêtre bi, gis ngeen ko?
Parce que policiers yi ñoom ñoo taal suñu chambre yi, policiers yi taal chambre yi, étudiants yi amuñu fu ñu jaar, moo tax ñu jógee ci kaw di wàcc.
Wuy sama ndey.
Te li may def li université la Dakar, Sénégal fii nii ci affrontement yi. Wóor yàlla, étudiants yi dañoo sonn instant bi, ñu xamuñu lan lañ war a def.
Subhanallah.
May def maa ngi coupé, waxal ñu comme que yow ñëpp ñoo lay seetaan. Xanaa ñun boo waxee ba autorité yi.
Waa déedéet, lii lan moo tax moo egsi ba fii nii?
Affaire bourse la, ku ñoo toog presque plusieurs mois yoo xamante ni fay ñu suñu bourse yi. Loolu moo tax étudiants yi di def ay affrontement yi nii, mais affaire bi dafa dem ba mujj dafa dégénéré.
Non ma chérie, j'ai pas compris de lan moo tax étudiants yi di manifester nii.
Manifestation moom mooy cause bourse yi leen fayul la. Loolu moo
Ah, dañ leen waa loolu moo foogoon jeex na.
Loolu jeexul, ba léegi mi ngi am, mais affaire bi dafa mujj dégénéré wu si boppam, dafa mujj doy waar.
Ayow, li métti na di. Kooku de ci kaw la jógee, kooku moo gaañu nii wala?
Non, kooku yooyu noonu ay blessure la, mais photo bi ma la envoyé moom, kooku moom dafa dee carrément, kooku moom dee na, dee na carrément. Photo mooy photo bi ma la envoyé noonu. Mais
Non, dama ne ki daanu noonu, ki ma gis muy wàcc noonu ba rëcc noonu ba daanu ci xaw ma deuxième étage la jóge xaw ma.
Quatrième étage lañ jógee, quatrième étage. Ñoom nee nañ dee nañ kay, nee nañ dee nañ, mais maa ngi gis affaire bi dafa métti, waxal ñu étudiants yi sonn nañ trop trop trop, billaahi.
Ah mais
Man instant bi démb ba tey sama téléphone bi ñëpp ma doon woo, tellement que nit ñi ñu ngi may, parce que dañuy lekk di inquiété wu, te majeure partie bi dëkkuñu Dakar, dañoo war a di génn dem ci
Waaw, mais bourse yi ñaata temps ngeen toog? Ils n'ont pas le droit d'entrer dans l'université. Ñaata temps ngeen toog fay ñu leen?
Policiers yi ëpp na 6 mois, presque plus de 6 mois, xaw ma un an. Fay ñu wax, fay étudiants yi seen bourse de étudiants yi bu ñu amul bourse duñu lekk. Bu université dafa metti.
18 mois.
Ëpp na ko sax, ëpp na loolu sax, presque un an, mat na un an, affaire yi dafa metti, mat na un an.
Waaye waxuma loolu de, xanaa état bi yëguñu loolu wala je sais pas ku yor affaire étudiants yi.
Ñoo ko gën a yëg, te ñoo bàyyiwul xel rek, te ñoo bàyyiwul xel, te dañoo fàtte si boppam, te réew mi li fa nekk kenn mënu koo wax. Te pourtant suñu nguur gi ne avant ñoom ñuy toog, étudiants yi xeex nañ lu nekk, def nañ ko Sénégal, ci ñëpp waroon na sonn ba mu des
Man de pour man lii jeex na bu yàgg, barki alxuraanu karim.
Parce que xeex nañ, def nañ lu nekk, lu nekk def nañ ko pour nguuru kii bi, ñoom ñu mën a toog ci nguur gi. Kon ñoom waruñu woon staan étudiants yi, franchement ñuy sonn.
Waaye yéen kan moo yor affaire étudiants yi? Kan moo yor affaire étudiants yi? Ban ministre la? Non, policiers yi defuñu dara de, policiers yi defuñu dara. Policiers yi, il faut ngeen comprendre ne dañ koy jox ordre, ndigal lañ koy jox. Ñu ne bés yi ba ma ne ah, ñu ne ma comme yow yaa prêter serment ne buñ la voilà, ma ne waaw, ñu ne ma demal UCAD, ña ngay manifester, demal nga lijjante leen. Policiers yi seen liggéey, ñooñu loo leen wax tooñ leen, Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ku ci désobéir police ñuus la ci biti. Si defuñu dara de, ñoom bàyyi leen rek fa ñu ne, ñoom ordre rek la ñuy doxee, parce que police doful mu jékki-jékki gis ne nii rek mu jug. Nee neen police du doxee noonu, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ministre bi moo joxe ordre bi, xaw ma ministre la, xaw ma kan la, xaar sa foofu ma zirik ko balaa ma fay duulaale. Kan moo, ban ministre la? Daouda Ngom, Ndom Ngom, Daouda Ngom mooy ministre de l'éducation. Waa Daouda Ngom moom, xanaa yow monsieur le ministre yëgoo étudiants yi ne lekk ñu naanuñu? Ah, monsieur le ministre nag, un peu de yërmande, nañ waxante dëgg. Étude ni mu méttee moos, am na étudiants yu ci bëri yoo xam ne UCAD la ñuy dund, ñun ñi ñëpp xam nañ ko, UCAD la ñuy dund. Man moom xaw ma nuñ fay dundee, waaye xaw naa faa gis, xaw naa faa gis parce que daan naa fa dem. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy loger. Man sama yenn cousin yoo xam ne Casamance lañ daan jóge, foofu la ñuy loger directement. Te wax dëgg Yàlla dafa métti de, nga toog lekkoo naanoo, sa nooy jàngee, te ñii ñooy suñu avenir tamit, nañ waxante dëgg. Foofu la ministre yi di génnee, président yeeg ñooñu ak ñooñu. Waa université bu ñu lekkul naanul, nu ñuy jàngee nag? Nañ waxante dëgg. Ku sa biir vide, yow da ngay xool rek balaa ngay am pause, même lycée boo fa nekkee, même école booy jàng, ñun ñëpp jàng nañ. Man dem naa ba bac, wax naa leen, dem naa ba terminal. Waaye wax dëgg Yàlla, yow nan ngay demee di jàng ji, nga xool boo xiifee rek sa doo mën a concentré wu, da ngay dem ba énervé wu. Waxuma laa nga toog 9 mois, 6 mois, 18 mois, 18 mois joxuñu la sa bourse, presque 2 ans. Hay, ah déet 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 déet, nañ waxante dëgg nag, lii moom ëpp na nag ba étudiants yooyu nag di manifester, parce que dafa métti, dafa métti de. Am na ñoo xam ne yaakaaruñu ci papa, yaakaaruñu ci yaay. Bu dee yow da nga nekk université di jàng di wàcc, yow loolu ça va, yow buñ la joxul bourse concerné wu la, parce que sa yaay ak sa papa ñu ngi lay toppatoo ni mu waree. Waaye koo xamante ne yaayam loxoom jotul ginnaawam, papaam kazalika, kooku bu ñëwee université dëkk fa, nañ waxante dëgg. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Loolu boo nekkul ministre sax xam nga ko. Ah, monsieur le ministre nag, ñun ñaan rek la ñu mën, mënuñu laa forcer dara, parce que wax dëgg Yàlla man mënuma ci yow dara. En plus maa ngi extérieur, yoruma benn petit frère wala mbokk boobu. Xam naa sax am naa fa ay mbokk, parce que joolaa yëpp ay mbokk lañ. Waaye wax dëgg Yàlla, un peu de yërmande da ciy baax. Xale yi bu ñuy manifester, mais lu gën a njëkk ak teraanga mooy ngeen woo leen, au moins sax ngeen joxe xaaj, ngeen joxe xaaj. Waaye li ngeen leen amel dafa bëri. Mais yërëm leen ñii, yërëm leen ñii. Ku sañoon doo fi nekk di xeex di xulloo. Ñoom tal nañ leneen lu dul nekk ci mbedd bii di rayante. Xoolal vidéo bi, vidéo bi c'est choquant. Xaw ma gis ngeen ko, xaw ma gisu leen ko, mais c'est très choquant. Kii mu ngi jóge ci kaw, man dama tiit sax. Ñu ngi jóge ci kaw, ñaari nit ci kaw la ñu jóge daanu ci suuf. Ñii buñ ci rëqee sax seen tànk yi duñu doxati, même bu dee deewuñu sax seen tànk yi duñu doxati. Lii dafa métti. Ah, métti na de, wax dëgg Yàlla nag. Monsieur le ministre, lii moom boo ci mënee dara jug ci. Policiers yi dem di xeex, di lakk, di def ay mbir, loolu c'est pas la solution. Day gën a xamb taal bi rek, sànni matt bi rek, ay naka Xal bi ngeen di sànni matt rek, ndax ñii ils sont déterminés. Ku xiif moom, wax dëgg Yàlla, day jaral nga rey ko. Dangay xool dëkk yoo xamante ne lekk ak naan amu fa rek, bu ñu amee lekk dañuy rayante ci seen biir pour am lekk gi. Pour te dire fu xiif di tollu nit. Xiif dafa métti de, barki salaatul fatiha, xiif dafa métti. Li ñuy dund métti na ba ci kanamu Yàlla. Lii c'est exagéré. Toog ay 18 mois yooyu, ay 9 mois, nit ki du jot xaalis pour am lu mu lekk, lu mu naan. Après ñii bu ñu demee di agressé, kon nañ leen ko nangul, nañ leen ko nangul. Bu ñu demee, c'est pas une raison, ah, mais ñii bu ñu demee di agressé, dafa fekk amatuñu benn pexe. Ku dem ba jàng ba yëy say këyit ba dem université, kooku ngàcce ngaalaama war na ko, kooku ngàcce ngaalaama war na ko de. Xoolal ñii di rey seen bopp parce que yoru lekkuñu naanuñu tamit. Métti na nag, métti na nag. Yërëm leen étudiants yi. Non, man li j'étais même pas au courant. Barki alxuraanu karim ak waxtu bi xaw ma woon lu xew. Barki salaatul fatiha, ba ma gisee lii da affaire bi daf ma choqué nii fi may waxee ak yéen nii. Xaw ma gis ngeen vidéo bi, xaw ma gisu leen ko. Non mais sérieusement nag, ah, monsieur le ministre, ñaan rek la ñu mën. Ñoo ngi lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay, ngeen retirer policiers yi. Ñoom manifester nañ, wan nañ, wan nañ. Xam naa dañoo wax ba sonn, kenn faalew leen. Sénégal lañ ne de, Sénégal lañ ne, da ngay wax ba sonn, kenn du la faale. Yenn saay boo génnee nga xeex, ci la la nit ñi di gën a déggee que boo toogee sa ruq di wax, kenn du la faale. Bu ñëpp génnee di kii nii nag, nga gis nag après ku nekk di ci am wàll. Mais c'est dommage, c'est dommage ci réew boo xamante ne réewu Sénégal la, ak fi réew mi toll, Sénégal ak nu ñuy xalaatee développé wu. Ngeen ñëw nguur gu bees gi, li ngeen waroon def mooy ngeen ne li woon day woon ni. Wax dëgg Yàlla, man je suis apolitique. Man sama yoon nekkul ci politique, sama yoon nekkul ci politique. Bañ naa ko ba ça m'ennuie sax bu ñu may wax affaire politique. Mais dafa jaadu woon yéen en tant que jeune, parce que nguur gi ñi fi nekk ñu ci bëri ay jeunes lañ, nekk ngeen place étudiants yi, ngeen xam ni mu méttee. Jàng dafa métti, boo jàng sa biir amul dara, kenn mënu koo muñaale. Nañ waxante dëgg, yéen ñëpp jaar ngeen fa, nekk ngeen place étudiants yi. Un peu de yërmande, yéen nguur gi, gëstu leen xale yi, woo leen xale yi, retirer leen policiers yi ngir Yàlla, ngeen woo xale yi, ngeen waxtaan ak seen dirigeants yi, ngeen trouver terrain d'entente, ngeen fay leen au moins moitié bi, beneen moitié bi mu ñu mën a patienter sax. Ndax nit ki buy laaj salaire am, boo ko joxee xaaj dina mën a patienter. Leneen li ngeen lijjanti ko, ngeen joxaat leen ko. Lii bu ngeen leen ko defee, yéen di ngeen am jàmm, ñoom ñu am jàmm, yéen ngeen liggéey tranquille, ñoom tamit kazalika. Parce que ñii bu ñu amul jàmm, yéen du ngeen am jàmm, ah, du ngeen am jàmm, na leer ni midi. Du ngeen am jàmm parce que du ngeen tranquille. Ñëpp a leen di waxtaane: ana nguur gi, ana nguur gi, ana nguur gi. Gis nga, man bañ ma ko waxee, li ma njëkk a laajte mooy ana ministre bi, ndax yëgul lii? Parce que ñoom ñoo am raison, ah, nañ waxante dëgg, ñoom ñoo nekk ci seen dëgg. Malgré que taal yeeg yooyu yëpp man ànduma ci, waaye nii rek lañ mën a manifester seen mécontentement pour ngeen dégg leen. Dégg ngeen leen nag, agissez en tant que tel. Franchement parlant, loolu la ñuy xaar ci yéen. Agissez, ah, balaa muy trop tard. Sonn nañ de, xiif moom dafa métti, xiif dafa métti. Kay ministre bi moom ñoo ngi la koy ñaan, ñaan rek la ñu mën, ñoo ngi lay sukk di la ñaan ngir Yàlla ak wa rasulilaay, ngeen woo étudiants yi, ngeen lijjanti lii balaa muy ëpp loxo. Merci beaucoup. Allô? Oui.